Waxoon dëgg dëggi salaatul fatiha, su ma ko waxoon man Cheikh radiallahu taala anhu, nee na Alioune Harazim mii ak Cheikh Mouhamadul Ghali mii ak Alioune Tamazini mii ak ñoom Ibrahima Riyahi yii, muqaddamam yooyu sësoon ci moom rëkk gën ko gëm, nee na ñooñu ñoo may jàpp ni nañ ma tër rendi ma, yéeféer la.
Teet teet.
Dégg nga wax bi?
Mel ni dégguñu ko de.
Mu ni su waxoon dëgg-dëgg salaatul fatiha, nee na akabirul aqtaabi ñooy wax ni génn na ci diine. Moo tax ci amara nabi samaam Alaaji Malik ni tariqa bi, te boo déggee fooraay tariqa bi mooy salaatu bi rek, salaatul fatiha rek. Mu ndax astaghfirullah mi ngi fi woon, laa ilaaha illallaah mi ngi fi woon, donte nga baal ma, astaghfirullah bi fi nekkoon ak bii benn yax bi ni ñu koy bindee benn la, waaye nag ndigal yi moo leen wuute.
Kon doole yi mi ngi uutee ci ndigal.
Ndigal, xam nga laa ilaha illallah moom la yonent bi doon dugale ñëpp ci diine, Mansour.
Waaw.
Te benn bi Sidna Ali dafa woo, dafa toog ak yonent bi ci benn jataay, radiallahu anhu wa salla ala nabina. Mu ne yonent bi: dama bëggoon nga wax ma loo xam ni dama koy wax di jege Yàlla suñu borom. Yonent bi xool ndeyjoor, xool càmmoñ, gisul kenn. Mu ne ko kenn nekk fi? Mu ndéer. Mu ne ko tëjal bunt bi. Mu tëj bunt bi. Mu ne ko gëmmal. Mu gëmm. Mu ne ko wax laa ilaha illa allah. Mu wax laa ilaha illa allah. Mu jox ko ci ndigal. Te moo ne laa ilaha illa allah la yonent bi doon génn di wax gaa yi xuulu laa ilaha illa allah tuflixu.
Tuflixu.
Kon xam nga ni bokkul. Kon astafurlah mu ngi fi woon, donte bokkul, laa ilaha illallah mi ngi fi woon, salaatu ala nabi mi ngi fi woon, mais salaatul fatihi moo tax Seydi Hadji Malick ni tariqa bi mbiram àdduna sax attanu ko, dañ ko tëj di ko xaari ëllëg yomal xiyam. Salaatu ala nabi nag, bala waxuma sax salaatul fatiha, mais salaatu ala nabi rek moom dafa doy ngëneel, ndax bi Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, la nga xam ne affaire bi du lu tuuti. Mu salaatu ala nabi. Te li tax salaatu ala nabi am doole, rawatina salaatul fatiha, damay prêter nag sa attention balaa may dugg salaatul fatiha. Mbooleem salaatu bu nit di jàng, salaatul fatiha la ëpp doole.
Mboolem waaw.
Mbooleem salawaat yi.
Waaw, mais xanaa yëpp lu salaatu ala nabi.
Yëpp salaatu ala nabi la, ay bokkul.
Li différence bi?
Bii salaatu bii, xam nga yow mën nga def salaatu ala nabi. Est-ce que xam nga loolu? Yow sa bopp mën nga tëgg sa salaatu.
Waaw.
Man mën naa tëgg suma salaatu. Beneen sëriñ mën na tëgg salaatoom.
Waaw.
Keneen mën na tëgg salaatoom. Man nga toog ba mu yàgg nga allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabi alladi lawlaahu ma xuliqa al akwaanu wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim. Salaatu la.
Waaw.
Yaa maa ko wax léegi fi ma toog.
Waaw.
Man nga def beneen. Serigne Cheikh si mën na toog fa mu toog def beneen. Imam Abdourahmane Diallo mën na ko def. Mais salaatul faatixi nag, kooku Yàlla moo ko tëggal boppam, jox ko Sayyidil wujud, mu jox ko Seydi Cheikh Ahmed Tijane. Loolu tax mu ëpp leen doole. Xoolal Sidna Cheikh, maamam yonent bi da ko jox salaatul faatixi, muy zikkar salaatul faatixa diir ba yàgg mu gis beneen salaatu. Salaatu bi mu ko gisee, ñu ne ko salaatu bi, benn salaatu bi mi ngi wecci 500, maanaam 500 xatmul Qur'an, 500 kaamil. Benn salaatu boobu, benn boobu muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin salaatan taadilu jamia salawaati ahli mahabbatika. Benn salaatu boobu, Seydina Cheikh bàyyi salaatul fatiha dem ci salaatu boobu, teg ne salaatul fatiha, commencé di zikkar salaatu bële, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taadilu jamia salawaati ahli mahabbatika. Mu dem ci commencé ko rek, maam yonent bi feeñu ko, ni ko dellul ci salaatul fatiha, lu tax nga jóge ci? Mu ni ko bii de, mu ni ko dabu ko, gisul sax pëndam. Wala benn salaatu laa wax buy wecci 500 xatmul Qur'an. Mu ne ko bi kon bii lu muy wecci? Kon salaatul fatiha kon dayoom.
Te dabu ko.
Te dabu ko, dabu ko. Xoolal salaatu fatiha boo ko dee zikkar, yaa ngi def santaane Yàlla. Xam nga Muhammadul Bikri Soo gisee mu doon dugg xelwa bi di seet ban salaatu la Yàlla jullee ci yonent bi, parce que Yàlla daf ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ban salaatu la boobu? Looloo ko def problème, mu nekk ci xelwa bañ mañ ko salaatul fatiha ci kayitu leer. Mu xam ne salaatu baa ngi nii, mu kontaan. Ñu ne ko moomoo ko, danga ci sonn, mais dañ la ko jox rek te barrukan boroom a ngi ñëw, muy Seydi Cheikh Ahmed Tijani mu mi di kulli awliyaa Rahman, ko koy boroom. Moo tax moom dafa wax ni ku mësa ku zikkar benn salaatul fatiha, benn salaatu, mu ni ku ko zikkar bu ëllëgee yomal xiyaam suñ la jàppee jëmale la safara, mu ni kaay poñe ma man.
Moom Mouhamadul Bakri
Moo ko wax. Benn salaatu, benn salaatu, nee na boo ko benn yoon boo ko defee. Moo tax sama malaaji Maalik wax li mu waxoon ca fële salaatul fatiha, mu ne ala marratan minha min annaari fidyatun wa mawtun ala al islami fi daka yursamu. Mais ne benn pero salaatul fatiha. Te Oustaz Cheikh Oumar Ngiraan bu Ngiraaneen bu Tiwaawan, bi muy firi bayit bi dafa ne du Mansour Fall moo am garantie boobu de, comme yow mi jàpp tariqa bi. Déedéet, du yow de. Comme benn peru salaatul faatiha la njot la ci safara, te sooy dee da lay garantie da ngay gëm, da ngay dee ci gëm Yàlla. Mu ni kooku du pour Oustaz Mansour Fall mi jàpp tariqa bi, du pour Baye Bàcc Sylla de. Mu ni ko pour kan la? Mu ni benn waaye buy dox ci mbedd mi gis benn këyit buy naaw, mu gis ni këyit bi mbindum ndeyjoor lañ ko binde, maanaam Alxuraan lañ ci bind. Mu ni xam naa këyit bi de xale yi ñoo ko sànni fii. Mu yëkkati ko xool ko, bi mu ko xoolee fekk ñu bind salaatul fatiha, mu liir ko liir bu gaaw: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim. Xam nga jàng na ko benn yoon, boo xamaat këyit bi, maanaam taxañ këyit bi roof ko ci bënn bënn benn miir, romb ko dem. Kooku la wax ni buy dee ci gëm Yàlla lay dee, te loolu moo ko garanti.
Liir gim liir salaatul
Liir bi rek benn yoon. Xam nga salaatu fatiha boo ko jàngee def nga santaane Yàlla, bankal sa benn baaraam.
Bismillah.
Bokk nga ak xoola subhanahu wa taala, bokk nga ak Yàlla jëf ju muy jëf, parce que moo ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon yàgg Yàlla bokk ngeen benn jëf, donte julli Yàlla ci yonent bi moom ñaanal yonent bi la, ak jéggalul yonent bi, ak tagg yonent bi. Yàlla bu jullee ci yonent bi tagg la yonent bi, tagg yonent bi la, daf ko tagg, dafa tagg yonent bi, comme ni mu ko ne wa innaka la ala xuluqin azimi. Salaatu bu Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel, dafay tagg yonentam. Bu dee malaaka yi julli yi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñaanal yonent bi ak xeetam njëggal. Soo ko defee bokk nga ak malaaka yi,
Jëf jëleen jëf.
bokk nga ak Yàlla.
Jëf julli ci yonent bi.
Soo ko jàngee moom salaatul fatiha, benn boo jàng pour nattal, pour sa xel, ma nattal la sa xel, ñu jéggal la 10 bàkkaar, yëkkatil la 10 daraja.
Benn salaat par salaat
Boo def benn boo def pour ma nattal pour sa xel li mën a téye, li xel ki may déglu mën a téye rek laay wax. Romb na foofu. Benn boo jàng rek bind xoola, effacé nañ la 10 bàkkaar, bindal la 10 tiyaaba, yëkkatil la 10 daraja. Ñaan googu dugal Yàlla da koy nangu. Sooy ñaan Yàlla ubbee fatiha teg ci salaatul fatiha, Yàlla da koy nangu. Soo koy jàng ëllëg yowmal xiyaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina la ramm. Soo koy jàng bàkkaar boo mënti am Yàlla dina la ko jéggal, moom salaatul fatiha.
Moom salaatul faatiha.
Ah, Maodo wax na la ko fële ca fatiha ba, nee na jataayu wasifa bi, koo xam ne bis bu nekk nga ñëw teew ci jataayu kooku, fa zanbuhu qad yughfaru, sa bàkkaar dañ la koy jéggal. Day tax nga jege Yàlla sa borom. Sooy jàng salaatul fatiha day tax nga jege Yàlla sa borom. Gis nga yow mi ñàkk, amoo loo saraxe, amoo loo génne asaka, saa yooyu jàng salaatul fatiha ñu ngi lay bindal yoolu kuy saraxe, bindal la yoolu kuy génne asaka. Yëpp am na ci salaatul fatiha. Kon salaatu la boo xam ni kenn xamul dayom, kenn xamul kemam. Te niñ ko tëggee noonu lañ ko génnee ci alquranul karim, moom salaatul fatiha, Mansour.
Moom salaatul faatiha.
Ci biir alquranul karim boo ne allahuma salli ala sayidina Muhammadin Alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi. Loolu mooy salaatul fatiha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq inna fataxna lak fatxan mubinan liyaghfira allahu lak ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka allahu nasran azizan. Noonu la ko toppe xoola aaya par aaya, aaya par aaya, ba salaatu bi yépp jeex, pour wan la dayo salaatul fatiha. Kon salaatu la boo xam ni lii ma ubbee rek ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane dafa waxoon ni su waxoon li nekk ci salaatul fatiha lépp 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 lépp, akaabirul axtaabi ñoo koy tëral rendi ko. Xaaji Mansour.
Macha Allah, fadilatul Ustaaz, am na solo. Wax dëgg Yàlla, kon loolu rek da doon doy ci junju ñu xam dëgg-dëgg salaatul fatih. Doonte dëgg-dëgg salaatul fatih ak doyam la Cheikhuna Tidiane wax moo ci nekk, nëbbu na ko taalibe yi.
Wallaay.
Nëbbu na ko nit ñi. Waaye Oustaz, ci biir salaatul fatiha dama gis yaa fii Yàlla ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kon yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon dafay mel ni fi'lu amr la. Yaa ayyuha allazina amanu sallu.
Julli leen.
Kon dafa mel ni day mel ni daf la ko imposer pour nga julli ci Seydina Muhammad.
Xoola, donte benn yoon nga koy def farata la. Donte benn yoon. Ku dund ba dee te musu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am nga bàkkaar bu rëy parce que bàyyi nga santaane Yàlla.
Bàyyi nga santaane.
Waaw, bàyyi nga yaa ayyuhal lazina amanu sallu, kooku Yàllaa ko digle. Kon nit ki warul dund ba dee te julliwul ci yonent bi, donte benn yoon la sax. Te yonent bi nag damay wax ni li mu defal nit ku nekk, su ko nit ku nekk xamoon, sa làmmiñ dootul fendi ci julli ci yonent bi. Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi muy waaj a faatu, commencé sukuraat Mansour. Mettitu sukuraat bi bi mu mettee dafa laaj Jibril ni ko laajal ma Yàlla suma boroom, lii métit bi kenn ku nekk ñaata la ciy am? Mu ni ko 100 degré. Mu ni ko kenn ku nekk ci suma xeet teg ma 99 mu yóbbaale ko.
Mu def ci fi benn.
Bàccal la fi benn, te benn bi sax sëtam bi bi mu ñëwee dindi na ko, mooy bi tariqa Tijaan ñëwee. Tariqa Cheikh bi mu ñëwee wàññi na benn bi. Gisati nga fi kuy sukuraat di yoxu day nelaw ba dee.
Xanaa kon pour ñu ko wérdi la rek.
Ah, ak ñi ko weddul, parce que jaww ji salaatul fatiha ñu ngi koy wasifa, jaww jaa ngi koy jël. Loolu tax gis yow est-ce que yow bi nga juddoo ba léegi mës nga gis céel yi bu këf cuuj? Parce que nga gis teg ci sa bët? Amoon na fi. Da nga daan gis nit buy sukuraat bokkam yi dootuñu liggéey. Am naa suma tànta boo xam ne àjjuma bii paase la gaañu, comme tey bi muy gaañu ñi mu toogal ci néeg bi gaañu na, te ñoom xamuñu ne gaañu na, te ñu ngi toog ak moom nii ci wetam. Ba suma nijaay ñëw, imam Babacar Mbodj, ñu leen na ko malade bi, ñun ko mi ngi tane, mi ngi nelaw. Mu ñëw xool ko ni niin ki dee na. Te fii fu rëbbi sakaraatil mawti ga boobu la Cheikh yóbbaale yonent bi nag 99 mu yóbbaale la ko sukuraat. Li nga koy delloo njukkal te mu koy bégloo mooy julli ci moom. Kon kii foo toll da nga war a julli ci moom. Kon ñun Seydi Cheikh Ahmed Tidiane mënuñu koo fay. Moom mi ni indil tariqa bi nga xam ne suba ngoon guddi bëccëg yaa ngi ci.
Est-ce que kon doyul ngëneel rek ni ñu ni soo jullee benn yoon ci soo defee benn salaatul fatiha wala soo defee benn salaatu ala nabi ci yonent bi, Yàlla nee na ma def 10 ci yow. Nga def 10 mu def 100.
Wallaay.
Nga def 100 mu def 1000. Nga def 1000
mu ful.
Waaw, est-ce que kon loolu doyul rek loolu mu nekk ngëneel?
Ëpp na ngëneel.
Wala loolu dafa gars yi dañ koy nax neex nax neexee taalibe yi rek.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yonent bi xoola.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoola li Bushayri yi wax ci burdu rek laa lay wax ci yonent bi.
Sallallahu.
Lépp lu la wax ci yonent bi lu dul yonent bi Yàlla la rek neel paase na foofu. Dégg nga wax bi? Lépp luñ la wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Lu dul yonent bi Yàlla la rek, buñ la ko waxee ci takkal ko ay garaat ak wax nangam ku ko def ci moom am nga nangam, waxal ni yonent bi passé na foofu ba mu des yonent bi Yàlla la rek. Bul ni Yàlla la. Soo waxul Yàlla la, lu la neex ci xeetu mbaax soo ko tegee ci ginnaawam gàddu na lu ko ëpp, attan na lu ko ëpp, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi Barakallahu fadilatu ustaz. Xam naa suñ ko toppee ci salaatu fatiha duñ fi jógee, te waxtu waa ngi dem, te ñi ngi ñëw, ñi ngi war a ñëw ci ki nga xam ni lu xew
moom la.
Mooma.
Waxal bu ñu war a ñëw rek ci borom salaatul fatiha bi ñu doon waxtaan.
Ci borom salaat, ñi ngi war a ñëw ci borom salaatul fatiha ki ñu war a waxtaanee.
doo Dama lay wax
nga xam ne doo génne émission bi.
Dootoo doo génne salaatul fatiha.
Dañuy dugal benn question. Comme ñi ngi woon ci salaatu ala nabi bi, ci salaatul fatiha bi. Dañuy dugal benn question bu mbokk dugal léegi.
Ndeysaan.
Ñu duggee ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñi nga dani moom dafa jël salaatul fatiha doon ko wérd, waaye mu jekki-jekki rek li gars yi wax mu aj ko, mu toog 8 ans wérdatul. Léegi nag bi mu amee envie delluwaat ci bëgg a jëlaat wérdaat, jëlaat ko amee continuer ay wérdam, dafa xëy rek jël kurusam commencé wérd. Am ko ni ko non, waroo def noonu, da nga war a dem yeeslu jiwaat. Kii ni ko da nga war a dem jëlaat tariixa bi. Muy laaj yooyu moom ana fan lan moo ci